Maanaam doom boo ko juree dafa am, danga ko ameel àq ak yelleef. Moom laajul pour ñëw ci àdduna bi, malgré les circonstances yoo xam ne ci la juddu, ndax xamante nañu ñun ñëpp ci suñu biir. Am ñoo xam ne situation yi de góor ak jigéen ñooy nekk xarit rek, ci biir xaritoo bi lëkkaloo am ci, lëkkaloo am ci, doom juddu ci. Léegi nag yenn saay day am ay xalabante yu bon ci biir, maanaam ay xeexoo, ay xiiroo, ay ŋaayoo. Mais comme ni ma ko waxee rek, kenn ku nekk ci ñun dafa am d'abord ay balaa ngay am devoir, balaa devoir, balaa ngay am say droit, balaa ngay laaj li nga xam ne moom mooy sa àq, nga def d'abord li nga xam ne mooy sa yelleef. C'est important. Te ñun ñi bari ci ñun tey da ngay dégg, da ngay tollu Sénégal ñu ne la waaw, yaay ëkk la, doom bu ci dal def nii, waaw baay lii la, doom bu ci dal def na le, waaw doom ja yaay ja, lu nekk daal ñu ngi koy xalabante ci suñu biir. Li waral wax ji nag mooy Fatou Ndiaye Fouta Tampi. Fatou Ndiaye Fouta Tampi laa bëgg a waxal balaa may ñëw ci ku sell ki. Fatou Ndiaye Fouta Tampi, laataa sa doom ji di ñëw ci Ousmane Tounkara, yow yaa fi njëkke, yow yaa njëkk ñëw ci Ousmane Tounkara di wut si ndimbal. Te bi nga ñëwee dama laa dimbali, malgré ñàkk laa wóolu, taaj naa la sax ci live, àdduna yëpp di dégg. Ma ne la yow mii mbaa doo workat, mbaa doo wor ëllëg, nga ne yow deretu wor nekkul ci sa yaram. Lépp lu ma waroon sama diggante ak yow ma def ko, ndax ñun ay jullit lañu, ay jullit Yàlla lañu rek. Bu ñu gisee doomu aadama bu soxla ndimbal te ñu man ko, te ñu man ko, dañ koy def te Yàlla rek tax nag. Ndax gënaluma sax ñu am fii boobu débat ne maa defoon lii, maa la defaloon lii, maa la waxaloon fii, maa la demaloon fële. Fatou Ndiaye Fouta Tampi, bis bu ne nga taal sa connexion janoog ay yaayu jàmbur di leen saaga. Sa doom ji man bu ñëwee ci man, te dégg nga ni mu ko waxee, àdduna yëpp dégg ko, mu ñëw di jooytu ne ma man de dama am jafe-jafe, man may doomu jullit, ma am ay doom yu jigéen, ma am ay rakk yu jigéen, te ma wax la nag beneen affaire, samay doom di samay xarit, man samay doom samay xarit lañu, ndax samay nawle lañu aussi. Moi, mes enfants, c'est mes amis, dañuy xaritoo, ma déglu leen ba ci ki gën a ndaw ci sama kër dafa am ay àqam ak yelleefam, dama koy déglu. Sama caat bu ndaw bu am 2 ans bu ñëwee di wax ak man, damay jël sama temps déglu ko, même bu ma meree, même bu fekkee réseaux sociaux yi metti na, problème yi tàmbali na, lépp jaxasoo na ci biir réseau bi, am na ay nit yu ma tooñ, damay jël loolu teg ko fële, déglu xale boobu li may wax, jox ko àqam ak yelleefam. Yow, temps bi nit ñi nekkee di toppatoo seen doom yi, di leen jox seen àq ak seen yelleef, yow booba yaa ngi yor sa làmmiñ, yaa ngi nekk ci dëkk bi. Xam nañ la, on te connaît, on connaît beaucoup de toi, mais ñëwuñu fi pour xalab la tey, dañu ñëw fii pour conseiller la en tant que sœur. Damay joxe benn exemple bu ndaw rek. Baye Mbaye MC, MC Niass, doomu Baye Niass, xalif général de Medina Baye mu Kaolack. Kilifa laa la wax de, Baye Niass, xalif généralu Medina Baye Niassène ya ca Kaolack. Munuma cee dellu. Nga toog ku mel ni Baye Mbaye MC, nga am loo xam ne danga ko teg ci daram moog yaayam, muy doomu xalif général. Boo amul loo rus ci àdduna sax, nga am loo xam ne di nga ko seetee baayam. Kooku looloo gën a tuuti ci say jëf. Dangay toog tey tudd yaayu diw, tudd yaayu diw, yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko seen kaw. La karma. Ah, xëy na peut-être yow doo seetaan lu bari, waaye seetaanal Karma. Damay publicité waaleel rek Karma, série Karma, ndax ndeysaan dama fa am soxna, sama jabar, sama chéri fa la ne, dama koy publicité waaleel rek. Demal nga seetaani série Karma. Karma, c'est réel. Karma dafa réel. Karma, c'est réel. Maanaam nga tooñ nit ak xam dellu sa kaw.
Fatou Ndiaye Fouta Tampi, tu ne respectes pas les Sénégalais. Yow, doomu aadama yi joxuloo leen cër, joxuloo Sénégalais yi cër. Te comme ni ma la ko waxee rek, àdduna moom karma la, te lépp loo ji moom ngay góob. Àq ak yelleefu doomu aadama yi da nga ko war a respecté, ba ci sa àq ak si yelleefu doom. Karma existe, karma dafa am. Lépp loo be, lépp loo jëmbat moom ngay góob. Nit ñi dañu am yaay, seen yaay yi jur leen fi ñu leen war a juree, seen yaay yi toppatoo leen fi ñu leen war a toppatooyee. Seen yaay yi jur leen fi ñu leen war a juree, toppatoo leen fi ñu leen war a toppatooyee. Nga ñëw toog jàpp yaayu ñooñu. Boo xoolee, duma yegg ci sax président Ousmane Sonko ak ñeneen ak sama bopp, man mii sama jëmm ju ndaw ji. Goes around comes around, whatever goes around comes around. Li la dal nii, kenn yéenewu la ko. Amul benn doomu aadama. Man de yéenewu ma doomu aadama lu bon, mais sa doom la. Imaginez li yow, moment bi gën a critique, moment bi gën a critique ci histoire politique gu Sénégal, ñëpp nekk fi di wax politique, di wax lii, di wax li nga xam ne moom mooy li xew ci dëkk bi. Yow sa doom ji génn, booba yaa ngi yor sa làmmiñ bu ñaaw, yaa ngi saaga ñëpp. Sa doom ji génn forcé nit ñi nag, wañaar suñu loxo ne dafa bëgg a wax par force, ne suñ ko ko mayul moom dina wuti fu mu ko defi jee. Ñun ñëpp ñu fekkee loolu, démb rek la woon. Léegi tey yaa ngi mel ni lu kenn xamul, yaa ngi tëb ci télé yépp di wax, di jéem a clarifier sa bopp, di jéem a setal sa bopp. Fi mu ne ni tu es à la défensive. Te pourtant lii yépp mënoon naa ñàkk. Nga ne politique la, nañu rafetal. Yow yaa fii toog ngay wax politique bay wax rafetal. Fatou Ndiaye, ñun suñu politique dafa mës a rafet. Yow yaa ñaawal. Yow mi ñaawal nag, tu vas payer les pots cassés. Kenn du la ci yërëm. Man de yërëmuma la, yéenewuma la, mais yërëmuma la. Yéenewuma la lu bon, mais yërëmuma la de, yërëmuma la. Te gis nga, tànk ñaawteef bii nga xam ne yaa ngi ci, bàyyiwuloo ko, delluwuloo ginnaaw, lu la gën a metti li la dal nii moo lay dal. Li am na lu nekk ci kanam, lii du dara. Te bëgg naa nag nga setal ci sa biir xel ne ñun amuñu sa jot. Ñun suñ la bëggoon yàq, plateforme yii ñu am, ñu mën cee teg sa doom mu lay xalab wala di la wax wala di la def, xamal ne ni kon tey fekk na yàqu nga, mënatoo génn fenn ci àdduna bi, tu étais foutu. Waaye defuñu ko. Ñun sa doom sunu doom lañ ko jàppee. Ñu gëm aussi ne que dafa am yaay boo xam ne yaay ji deful ay responsabilité am. Te lii yaay yu bari war cee jàngat ak yelleef. Balaa ngay toog di xaar njariñu doom ne waaw, yow sa doom ji dafa war a def lii, wala yow sa doom ji dafa war a def lale, daf la war a defal lii, nga def sa wareef ba pare. Voilà, ak yaay ci doom dafa am, ak doom ci yaay dafa am. Il faut ngeen bàyyi loolu xel. Gis nga sama doom yi ma jur man, ni aqu waay jur amee ñu war a alku bu ñu dalee sama kaw, noonu laa amee àq ci ñoom aussi, ndax Yàlla indiwu leen ci àdduna bi rek pour ma jël leen fobeeree leen àdduna bi. Non, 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 Dieu ne les a pas amenés ici pour ma maltraiter leen. Dama leen war a jàngal, yar leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, teg leen ci yoonu jullit. Su ma ko deful, lépp lu ma ci góoree dinaa ko ci góob. Àdduna moo demee noonu. Donc Fatou Ndiaye, da ngay toog nga xoolaat sa taxawaay, nga xoolaat sa doxalin, nga xoolaat sa jëfin, redresser sa doom ji du lu jafe. Redresser caba du lu jafe, lu yomba ngi noonu. Respectel nit ñi rek, nga jox leen seen àq ak seen yelleef. Léegi yow it nga am sa àq ak sa yelleef. Tant que yaa ngi def ñaawteef nag, ñaawteef rek ngay am.
Parce que loolu karma la tudd. Karma dafa mel ni balu tenks booy dóor ci mur, day dellu si toujours sa kaw. Il faut ngeen bàyyi loolu xel. Il faut nga bàyyi loolu xel. Da nga saaga ay kilifa, yow da nga tooñ ay wàlliw, yow da nga def ay ñaawteef yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Donc bàyyi loolu xel. Xale yi forcé wuñu kenn pour nekk ci àdduna bi. Et c'est effectivement c'est la triste réalité. Ñaari mag ñoo jëflante, ñoo tëdd ci kaw lal, soit mu neex wala mu naqari, soit ñu jëflante ko ci nu mu gënee neex, comme ni ko sama frère bi di waxee toujours, mu ne xëy na yow ñaari waajur yi bi ñuy jëflante dafa neexul woon. Dama ne ñaari mag ñoo ko séqoon, ñaari soit adulte wala noo ko mën a tuddee, ñoo ko séqoon ci kaw lal, defar ci bakkan mu ñëw ci àdduna bi. Bu ñëwee, ñëwuñu fi nag pour ñu jël ko fobeeree ko àdduna bi, dafa ñëw fii pour ñu respecter ko, jox ko akam ak yelleefam. Mais ak yelleef boobu, balaa yow ngay réclamer sa àq ci nit, da ngay def sa wareef ba pare. Boo deful sa wareef, munoo réclamer. Quand tu ne fais pas ce qu'il te faut, waru mënuloo réclamer. Donc il faut aussi savoir que nous, on paye personne. Xalaatuñu suñu 90 xel xalaatul. Nee naa la li ci réseau bi yëpp, suñ ko xamoon dañuy teg suñu loxo ci suñu gémmiñ. Ñun am na ay nit yoo xam ne ñu ngi leen di jàppale, bu ko Sénégalais yëgoon sax xëy na mere ñu, mais dañ koy def rek ngir Yàlla, parce que lépp lu ñuy def Yàlla lañ ciy bàyyi xel, du doomu aadama yi. Ndax man ak doomu aadama yi yëpp Yàllaa ñu sàkk, te Yàlla dafa am loo xam ne daf ko namm ci ñun, te ñun ci loolu la ñuy dox. Donc dañu bëgg bu nit di def, xalaatal conséquences yi, say conséquences su jëf nga xalaat ko, day daal di yomb ci yow. Xam nga nit mënuloo sombi dara ba pare nga bëgg keneen naanal la ko. Yaa ko sombi, yaa koy naan. Sa doom yii, sa doom ji, yow yaa ko sombi. Sa doom ji faatu, yow yaa ko sombi, yow yaa koy naan de. Te bu ñu doon yow, man bu ma doon yow, defante bi du idée, parce que doom ji boo ko xoolee daf la mere, elle est fâchée contre toi, te daf ci am droit. Elle est majeure, elle est fâchée contre toi. Du loo xam ne wax dëgg Yàlla ñun dañ ko koy yónni pour mu def ko, mais daf la mere, daf la mere. Cette fille est fâchée, elle est furieuse contre toi. Nga toog télé yi, ndeysaan, ngay dem ci télé yi, la plupart des temps nga xool leen ñi lay tàllal micro, demal nga xool leen, nga xool seen jaar-jaar, nga xool seen doxalin. Ñoom ñu ngi lay tàllal micro, ngay saaga ndeyu jàmbur yi, ngay wax ñaawteef di ko jëmale ci ndeyu jàmbur yi. Jéemal benn jour nii nit tàllal la micro, nga jëmale lu bon ci ndeyam, nga xool ndax micro boobu dina des sa biir gémmiñ. Micro bi lay jël dóoree la ko. Loolu mooy dëgg. Dama ne ñi lay tàllal micro muy ces mercenaires là ñuy jël micro, ngay wax ay yaayu jàmbur, di tudd ay tur, kaddu yu gën a ñaaw nga koy yëkkati di ko teg ci ay yaayu jàmbur. Jéemal benn jour ñu tàllal la micro rek, ki la tàllal micro nga ne ko sa ndey nii, sa ndey nele, nga xool waxtaan bi fan lay mujje. Te pourtant ñoom ñoo lay tàllal micro ne la tey boo doon wax ci yaayu Ousmane Sonko, ñoom ñooy jël micro tàllal. Boo doon wax ci yaayu Tunkara, ñoom ñooy jël micro tàllal. Nga doon wax ci yaayu Njaay, ñoom ñooy jël micro tàllal. Ba ngay wax ci yaayu MC Baye Niass Mbaye, MC Baye Mbaye, ñoom ñoo jëloon micro ñu tàllal la ko. Ñuy jël micro di la tàllal, ngay wax yu kéemaane. Man déjà dinaa wax benn ki ma xam. Xam nga Lëndëmal TV moom, Lëndëmal Kooku intéressé wu ma. Mais Salam mu Seneweb, Salam, war ngaa xoolaat sa taxawaay. Bis bu ne nag, bis bu ne ñu pareel la dara, ñu seet ci Yàlla, ñu seet ci xame. Bis bu ne ñu bëgg laa defal bagage, ñu seet si Yàlla, seet si xame. Waaye seetaat leen yéen yeneen yenn mercenaires yi ngeen di jël ay micro di ko tàllal ay nit ñuy jubal ci ay yaayu jàmbur, di leen wax lu ñaaw suba ba ngoon jot, te ngeen yaakaar ne yéen di ngeen bokk seen yaay yi seen ginnaaw nekk ci jàmm. Bàyyi leen loolu xel, ndax bis dina ñëw seen yaay yi dinañu toog seen biir kër yi di rëccu lu tax ñu juróon leen. Bàyyi leen loolu xel, yéen ñiy jël micro di ko tàllal saagakatu yaayu jàmbur yi. Man maa leen promettre ne bis dina ñëw, journaliste yi yéen ñëpp bind nañu seen tur, mercenaires yi yéen ñëpp bind nañu seen tur, yéen ñëpp ku ne xam nañ ci kuy sa yaay, xam ay jëfinam, xam sa yaay li muy dundee, xam sa yaay ni muy doxee, xam sa yaay li muy def, xam sa yaay ci li muy jaar. Def leen rek yéen ñëpp ngeen jël seen micro yi tàllal ko Njaay Fuuta Tampi mu wax lu ñaaw jëmale ko ci ay yaayu jàmbur. Seen bis bu jotee, billahi di ngeen xeeb Sénégal ak ni mu yaatoo, superficie bi ni mu yaatoo noonu, di ngeen ko xeeb. Di ngeen soxla superficie bu yaatu, ndax di ngeen am, di ngeen wut ay tànk yoo leen dawee, parce que soxor ak lâcheté paasewul ngeen jël ay nit di leen dooleel, di leen may fu ñu saaga ay ndeyu jàmbur. Bàyyi leen loolu xel. Yéen ñëpp xam nañu seeni ay tur, xam seeni ay laay, ay yaay, xam lépp, xam leen de, xam nañu seeni ay tur, xam seen tur ay ndey, xam seeni ay ndey nu ñu dëkkee, xam fu ñu dëkk et tout. Donc boo leen jëlee ay micro di ko tàllal ay mercenaires, di leen bàyyi ñuy wax ay ñaawteef di ko jëmale ci ay yaayu jàmbur, ngeen bàyyi xel ne y aura toujours un retour, et un retour pénible, maanaam retour bu metti lay doon, parce que karma dafa am, karma dafa am. Li dal nii Fatou Ndiaye, jàngat doomu aadama mën na cee jàngat. Li dal nii Fatou Ndiaye, doomu aadama war na cee jàngat. Lii lépp moo ko yóbbee boppam, lépp lii moo ko yóbbee boppam. Moom ba muy génn di tëlli tëlli di wax ay wax yu ñaaw, doomam jóge fële te kenn yónniw ko, Yàlla mu dara tërul tëwul indi ko. Lan moo xew tey? Fatou Ndiaye de moo nekk à la défensive, moom mooy jooy wàllu, moom mooy wutu wàllu fi mu ne ci àdduna bi fépp nag. Foo leen ko xalaatewul sax mi ngi fay wut wàllu. Loolu mooy dëgg. Mais lii sénégalais na bàyyi naa fekk. Fatou Ndiaye lan lay góob ni lu mu góor li mu ji lay góob. Naka ngeen mën a nekkee ci ab réew, Fatou Ndiaye di wax ay ñaawteef, kenn ci yéen nanguwu cee wax? Léegi ñaawteef yooyu dellu ci kaw Fatou Ndiaye, yéen ñëpp ngeen di tëb, ngeen di jooy au feu. Mais attendez, Fatou Ndiaye lii yëpp moom moo ko tàmbali, lii yëpp moom daf ko leble. Loo leble nag ñu fay la ko. Bàyyi leen loolu xel. Xam nga bu ñuy wax ñu ne doomu aadama dafa am loo xam ne dama leen ko wax mu am solo. Ma ne leen nos droits, nos devoirs. Balaa ñuy réclamer suñu ay droits, mais nañu def suñu devoir humain. Damay seetaan benn vidéo tey bu mairie de Ziguinchor, vidéo mairie Ziguinchor.